Mayonnaise Chef Aïda, la référence.
Yaay Chef.
Uniparco alimentaire, des idées, du choix.
Les poulets fumés Atis à la découverte d'un concentré de saveur. Live Cuisine, la cuisine autrement. Donnez une nouvelle vie à votre intérieur.
Lan?
Tey daal moom danga ne marché ngay xëy dem.
Ëpp na.
Waa, loo ma indil nii?
Lan, dorade laa la indil tey, Soumbédioune laa siif fajar teel.
Dorade bi frais na de, waaye man dorade bi dama dorade bi ma xam dafa rose.
Lii di dorade grise, foo ne?
Dorade grise.
Moom laa la indil tey, siifal la ko ci biir.
Dorade bi de comme coof.
Gis nga ni ñu amee tere.
Macha Allah.
Mais ñoom ñëpp benn lañ.
Mook liis bi.
Waaw.
Ñoom ñëpp ay kii lañu.
Famille lañ, c'est la même famille.
C'est la même famille.
Waaw kay.
Ay cousin cousine lañu yooyu noonu. En tout cas dorade bi kii na de.
Yii waas naa sama jën, macha Allah, gis nga.
Xam nga lu ma ci bëgg? Dama ci bëgg mariner bu saf.
Yow foo nekk maa ngi mariner.
Benn espèce su yaasa noonu moom laa ci bëgg.
Boobu nga ci bëgg.
Waaw, tey dama.
Est-ce que kon du ma bàyyi nga.
Non, dama bëgg nga toggal ma ko.
Ma defal la yaasa.
Waaw.
Man nga naan ma toggal la yaasa.
Waaw.
Baa doo ko rëccu.
Man kay maa ngi nii ba ma gisee dorade grise bi laa ne xoolal poisson mariné ñu saaf ko def accompagnement ñànkatan Tiital soble bi noonu.
Kon pare nga. Yow pare nga pour ma ñëw yaasaal la.
Ma pare naa man kay maa ngi nii.
Neel pirip Neel pirip.
Pirip.
Waaw kay, jox ma sama tablier.
Génne naa la sa ndugg bu baax.
Ah waaw, lii dina ma neex.
Voilà. Ginnaaw dorade grise nga def.
Waaw.
Te li ma ci bëgg moom xam naa ne.
Citron da ciy dem.
Citron da ciy baax, voilà. Lii tomate la.
Cula ci.
Lii poivron. Lii soble la, lii laaj la.
Nga defal ma ceeb bu doy waar.
Lii pour sauce bi. Defal la ceeb bu doy waar. Xam nga ceeb bi ñu fi nekk di ko tay ak yooyu, bu ñu ko raxasee ba mu set rek après Voilà.
Doo sonn.
Dañuy ñëw rek sóor.
Am naa sama sel, lii vinaigre la ak sama poivre. Ah, am sama Mi ngi noonu.
Laaj en poudre.
Ah, gingembre ngi nii.
Waaw.
Am naa sa yow daal def nga lépp.
Utal naa la laaj bii nii Épice lakk la.
Mi ngi noonu.
Lii safran bi la pour suñu riz blanc.
Ñànkatang.
Donc xanaa nag jeex na nag.
Jëlal ma Jëlal ma nii.
Waaw kay, moutarde bi moom xam nga ne ak jën bi. Buñ koy mariner.
Macha Allah, Da koy may goût.
Waaw kay, huile baa ngi na la.
Mi ngi noonu.
Bu ñuy déguster, bu fekkee ne ceeb bi day xaw a diis rek ñu capp. Jël mayonnaise.
Moutarde dégg ko mën na dem si Mën nañ ko booleeg ñànkatang di ko lekk, loolu dara da ci.
Moutarde bi.
Moutarde Chef Aïda kii bi mayonnaise bi. Mën naa ko booleeg ñànkatang lekk.
Ah Kon tey moom yow booy déguster loolu laa lay defal ñànkatan ak mayo ak mayonnaise.
ak Léegi kon
dañuy ñëw mariner jën bi.
Kon def naa sama vinaigre.
Léegi man xaaral ma daggal légumes yi. Am nga fi oignon, poivron, tomate. Ail bi moom kii nañ ko ba pare, haché nañ ko ba pare. Voilà. Léegi xaaral ma ñëw daggal légumes yi.
Foofu day baax. Tuuti rek laa ciy def. Sama ail en poudre. Jën moom dafa war a saf laaj.
Dafa war a saf laaj ak citron.
Ndax dafa sicc, waaw. Léegi nag kii ma moutarde bi.
Moutarde Chef Aïda.
Waaw.
Di nga ko yittewoo de.
Ak saf si Marinade.
Ak huile bi sax nag.
Ñaar yëpp dama koy soxla fii.
Danga koy soxla.
Saf na ca, neex na ca, waaw.
Baax.
Ëpp na. Léegi defal ma huile Chef Aïda.
Ma def huile. Baax.
Def nga lépp. Mu tëllal goût bi. Mu toll nii am naa sama goût normal.
Waaw.
Citron bi bu ci duggee rek day gën a ala dawme. Yaa ma woo ci yaasa dootoo ko defati de.
Xam naa loolu. Léegi xaaral ma eggali man légumes yi.
Waaw.
Su ko defee yow nga mariner.
Mariner sama Def ma nga teg sa ñànkatang côté bi.
Après lu des sax. Ndax jën bi moom dañ koy tiital tuuti ci kii bi rek, ci feu bi.
Waaw.
Après suñ paree daal di koy dugal au four, n'est-ce pas? Daggal naa la soble bi.
Waaw. Yaa nga
Dagg naa ko en dés. Poivron bi tam dagg naa ko ak tomate fraîche bi.
Yaa nga ca.
Maa nga ca.
Man maa ngay mariner sama jën.
Waaw kay.
Ma ko bëgg a diw ba du mën a gestu.
Jën bi kay fi mu ne nii moom.
Du def benn Mouvement.
moom. Voilà, man pare naa dagg. Est-ce que duma la tegal ñànkatan bi?
Waaw, ma pare jublu sama sauce mu gaaw.
Waaw, mooy gaaw.
Xam ne rakkin cag lay doon ñu paree ndoo.
Léegi pare nga sa marinade.
Pare naa.
Tegal naa la kii bi au feu. Benn wok bi tegal naa casserole bi aussi pour ñànkatan. Ma def huile.
Li nga wax neex na lay wokk. Dëgg neexul.
Kii bi poêle bi moo tudd wok.
Waaw, xam naa moo dëgg wok bi.
Baax na.
Ëpp na, waaw, baax na. Ñoo ko mën a kii.
Léegi man en attendant mën naa commencer raxas ceeb bi, voilà. Waaw.
Dégg nga sama tis tis.
Man de maa ngi sebet man.
Ni ngay sebetee saf na ma. Waaw, am na nu ma safewul de.
Waaye su ma amoon leket nag, suñ ko defoon ci leket nag.
Waaw, leket day gën a yaa ma gën a xam.
jaar yoon. Léegi yow nga ne jën bi du ñor si.
Déedéet, dama koy tiital Dama koy xaw a tiital rek.
si kaw poêle bi. D'accord. Soo paree daal di yóbbu au four. Voilà, man sama ndox tàng na. Léegi damay daal di def safran bi. Safran baa ngi noonu. Ma def xorom. Sama ñànkatan nag tayuma ko. Voilà, dama koy sóoraale noonu.
Waaw, loolu ba tey benn la rek.
Voilà, ceeb bi moom.
Ceeb bi dafa gaaw a ñor.
Dafa gaaw a ñor.
Mettiwul.
Voilà.
Léegi man sama kii bu pare rek dama koy seppi.
Maa ngi nii.
Dugal ci four ba.
Man tamit di
sóor sa ñànkatan. Gis nga sama dawlin.
Sa dawlin de.
Xam nga saaf naa sama jën mi ngi nii.
Deful dara. Te nee nga ci ngay togg sa soos.
Ma ci toggaat soos.
Man itamit sama ñànkatang pare na, xoolal lii.
Sa ñànkatang am na nu mu
Léegi danga may may tuuti huile. Mun naa ko retirer sax ma ci
Bëgg naa ko ci.
Voilà.
Léegi yow pare nga, daa mel ni mën naa teg fii.
Def tuuti rek.
Tuuti. Léegi ma mélange.
Dangay mélanger lépp.
Couleur yi di tëll.
Xam nga génn jege si la say épices. Laaj bi ma la kiiwal bi ñu haché. Ma def.
Dafa baax, baax na.
Ay en poudre baa ngi noonu. Di nga soxla tamit kuddu moutarde daa mel ni de.
Déggal li mu ngi noonu. Loo ci jël rek mu doy la.
Moutarde Chef Aïda rek.
Tuuti vinaigre.
Def sa vinaigre.
Fekk jaxasoo na.
Baax na.
Dootoo ko dolli. Yow de dootoo ko defati. Déggal li.
Man kontaan naa.
Sa xol lan la?
Sama xol sedd na.
Déggal lool.
Kontaan naa.
Loolu laa bëgg man fi mu toll nii lu lay bëgg.
Ci ngay dox moo tax it.
Ëpp na.
Maa xam ne soble si nii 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 rek. C'est lekkable. Yaay def citron noonu.
Waaw.
Ay lii.
yaa sa Limon yaa sa rek.
Xaar ma daal di yekk.
Sa limon.
Léegi man damay yekk kii bi, ñànkataan bi.
Yi nawle sa ñànkataan baax na.
Gis nga.
Man daal bëgg naa lii.
Yow rek sa sauce bi ça donne envie. Sa sauce bi rek ku ko jàpp ak poisson bi ba def sa mayonnaise.
Waaw. Xoole. Di nga kontaan de.
Léegi lii moo des.
Ëpp na.
Tomate bi.
Tomate bi noonu laa ci def muy tëll, xam nga tomate moom jarul.
Waaw, mën nañ fay feu bi sax ba pare.
Waaw, fay ko, waaw. Saf na. Macha Allah, saf na.
Léegi xam nga nu ñuy def? Damay daal di ñëw yëkkati lépp teg na le. Ñëw préparé yàq bi. Yow kay moom fi mu ne nii moom sa jaan wàcc na moom.
Kon li ma war lool gew.
Def nga lépp.
Kon mi ngi
Def nga lépp. Léegi damay ñëw réserver lépp rek teg ko na le.
Ma dem.
Ma defalal la lan lu ci topp.
Ah, sama yëf dessert bu doy waar.
Dessert bu sedd tey laa lay defaral.
Ah.
Alors dessert bi ma leen indil tey nag mooy panna cotta d'hibiscus, panna cotta d'hibiscus, panna cotta bisaab. Donc pour defar ko dinaa soxla chantilly, dinaa soxla aussi bisaab, soxla citron, am naa fi aussi sucre en poudre, am muscade, fi ay feuilles de gélatine la xalal, am ay feuilles de menthe.
Alors li may njëkk a def mooy teg naa sama casserole au feu, ndox bi tàng na. Léegi damay daal di ñëw def bisaab bi, raxas naa ko nag ba pare, ma daal di ciy defaale feuille de menthe yi mu ñor. Su ma paree daal di koy segg, continuer mélange bi. Voilà. Léegi jus bisaab bi pare na, dama koy daal di ñëw segg. Damay daal di jël jus bi delloowaat ko ci casserole bi. Léegi damay daal di ñëw def sucre. Léegi su ma defee sucre bi ba pare, damay daal di jël benn moitié muscade bi, ma gratter ko. Après ma jël benn moitié citron, ma pressé ko ci. Léegi feuille de gélatine bi seey na, voilà. Léegi dama koy daal di def ci biir bisaab bi. Léegi mën nañ wax que ni suñu panna cotta hibiscus pare na. Dañuy bàyyi bisaab bi daal di refroidir, ñu def ko au frais ba mu jàpp. Du coup dañuy ñëw jël suñuy verrine, def suñu montage, mu daal di pare. Nday nag sa yaasa.
Am na nu mu mel.
Ii, sa marinade.
Saf na.
Sa xeetu dressage.
Ëpp na.
Citron bi.
Leneen la, xool ni ma defaree. Non.
Toj nga fi.
Tey moom fi ma génn dafa doy waar.
Waaw, doo xool sama dessert.
Waaye lii la na ni.
Damaa bëgg nga xoolal lii ci kaw nii, nga wax ma lan la la war a mën a jox.
Lii du naana.
Lu xonq li lan la la war a mën a jox?
Ah, lii moom xam naa ne bisaab la, mais li weex ci suuf, man ni nga ko organiser ni ba ñoom ñaar ñëpp bu nekk sonalu si sa morom, man mooy sama problème.
Panna cotta bisaab.
Moom nga def nii.
Moom laa la defal nii.
Yow daal fu ne ngay génn ak man.
Waaw.
Wàcc ma, yaa ngi may
Comme que tey da nga créé def sa yaasa bu baax. Toog ci dëkk bi. Man tamit ma resté ci dëkk bi.
Waaw.
Indi jël sama bisaab def ko nii, benn genre glace la, xaw ma lan la daal. Panna cotta daal la tudd.
Non, te yéegoo Avion benn yoon.
Yéeguma avion benn yoon, fii laa resté.
Yii saf na.
Def samay naanaa ci kaw.
Ma ne sama sauce rek doy def beneen la. Beneen affaire la.
Yii Sauce bi kay. Sauce bi Doy na waar.
dina doy waar. Macha Allah. Lii la jigéen da ngay mën togg ki ne.
Bëgg naa lii de.
Xam nga góor booy takk jabar, doo ci waxaale togg.
Waaw, xale góor bi moom bu ñuy takk jabar moom, bu ko mënul togg duñ la takk.
Mais boo ko ci fekkee, bénéfice lay doon ci yow. Ndax jigéen boo mënee togg, macha Allah, sa jëkkër nga miin biiram, di ko toppatoo, di ko jox muy lekk. Boo amee gan, xam nga heure bu ne mën naa siif ñëw. Ànd ak ay xaritam.
Te du lekk beneen lekk.
Waaw, boo mënul togg, ay fast food ngay dem ak resto, nañ waxante dëgg.
Bu sa jëkkër di wàcc di dem ay fu nekk kër xarit yi di fa toogaan. Loolu da ngay manqué sa bopp sax.
Un ngay doon wala nga doon je retiens foo ne.
Waaw, mais je lan?
Je retiens ngay doon.
Je retiens maanaam.
Damit nga fay doon, doo fa doon dara.
Doo représenté dara ci kër.
Dara.
Mais tamit des fois xam nga jigéen nekkul jigéen ñëpp mun togg. Des fois xam nga jigéen ñëpp mun togg. Xam nga tey jii d'accord, jigéen moom booy sëy da nga war a mën a mun togg. Sa jëkkër chaque jour muy lekkee ci biir kër gi. Parce que loolu sax moyen la. pour benn instant mu nga téye ko ci biir kër gi.
Wala fu mu ne sax.
Mais tey jii xam nga loolu c'est pas unanime. Du ñëpp la. Tey jii supposons benn xale bu góor mu ñëw mu takk jigéen, xale bu baax, jigéen bu baax, sëykat, mais Yàlla na togg mënu togg. Est-ce que tamit loolu raison la pour jëkkër ji bàyyi ko wala jëkkër ji delloo ko? Yooyu noonu.
Xanaa mu jàng rek.
Waaw, jàng de du wees.
Du man maa ngi macha Allah, Boo ma woowee si ceebu jën, ma defal la lu doy waar.
Lu doy waar tey.
Foo ma woo mi ngi nii.
Xoolal jën bi.
Te teew damaa passé sama ñetti dërëm ba Dakaaru Njaay ñëw di
ñëw fii waa di jàng soos yi. Keroog nee nga ma xam nga sauce tartare.
Yaa ngi Defal nga ma sauce kebab.
Ñaw kebab.
Kebab, waaw, mi ngi noonu. Lekkuma fi crouton.
Waaw.
Mënuma ko.
Mën nga ko.
Léegi bu ma demee Thiès du ma ko fa appliqué.
Waaw.
Waaw, jàng du wees.
Ëpp na. Ak salade ba. César.
César.
Sa préféré.
Lii man César moom laay wër. Baa xam ne bu ma demee sama première kii moom laay def.
César.
Nii ni ma ko mokkalee.
César ak Kebab moom xam naa ne moom fi nga ko teg dafa sori.
Dama koo teg fu kawe.
Danga ko teg fu kawe.
Macha Allah, lii dafa neex.
Ah. Dafa neex.
Mbégte, xoola jën bi.
Mariné nañ ko mu saf.
Jën bi moom saf na saf.
Neex na.
Def sa yëf, marinade bi, sa dressage rafet.
Macha Allah. Xaaral ma xool nag sama waaja.
Surtout. Ah, ma jox la kuddu.
Ëpp na. Lii comme guerre. Waa déggal li. Maa ngi ci biir.
Yaa ngi yëg naanaa mante bi.
Li nga doon def yëpp, man bii moo ma ci gën a.
Encore une fois.
Boo bëggee dégg dëgg.
Ndey daal chaque jour du ma togg mu ne boobu moo ko gënal. Waaw d'accord, yow na lay neex rek.
Maa ngi ci biir.
Na lay neex rek. Xam naa ne balaa nga fiy jóge moom njóobeen yi dinañ am ci yow yoon. Loolu xam naa ko.
Non, neex na.
Na res ak jàmm, yaa ko moom.
Mayonnaise Chef Aïda, la référence.
Yaay chef. Uniparco alimentaire, des idées, du choix.
Les poulets fumés Atis à la découverte d'un concentré de saveur. Live Cuisine, la cuisine autrement. Donnez une nouvelle vie à votre intérieur.